La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall Info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall Info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.
Bi ñu nekk mooy Mbacke Kajoor, ñu gën koo xam ci Njigis Bamba. Bâtiment bii ngeen di gis ci sunu ginnaaw, ñu liggéey ko ba mu taaru, fi la maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridina fekkoon ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim jox ko boppam. Maam Cheikh Ibrahima Fall boobu mi ngi bàyyi ko ci ay bokkam, amoon ndigal ci boroomam ngir wëri Cheikh Ahmadou Bamba. Te Serigne Moussa Ka nettali nañu ko nettali bu wóor, wax ñu nañu mas nay xibaar ak njébbaloom. Nee na Cheikh Ibra ko nettali bay wax ne Yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom. Foofee nag la maam Cheikh Ibrahima Fall jóge ngir jëfandikoo ndigalal boroomam loolu di wër Cheikh Ahmadou Bamba. Fu nekk itam jaar na fa ngir di seet sëriñ bi. Gannaaw bi nga xamante ne bii bàyyikoo na ci ay bokkam, mag ñi wax nañ ne listixaar gi maam Cheikh Ibrahima Fall njëkk a def, ñu ngi ko sànni armée di Sillay Kan. Nee nañ bi ñu egsee ca armée la jubali, Cheikh Ibra fanaan na fa. Nee ba mu fa fanaanee doon wër kim doon seet, nee fekk na fa ñu baax, fekk na fa ay góor Yàlla. Waaye Cheikh Ibra Fall nee na listixaar gam fa def ci guddi gi, nee na moo ko xamal ne ko ki ngay seet ba noonu dëkk la bor na baa nga Badar Gueye. Maam Cheikh Ibra Fall xëy waxtaan ak sëñ Modou Maram Kan, daal di jàll Badar. Nee bi mu egsee Badar, sëñ Mayib Gueye la gisanteel. Nee ci jàkka ja la ko fekk. Nee na Cheikh Ibra Fall nee na mu fekk ko muy julli. Nee na dab naa ko sax nag. Nee na bañ bokkee sëlmal, maam Cheikh Ibra Fall nee na bi ma waxtaanee ak moom, mu wax ma ñoom ci lañ nekk. Ma ne ko loolu de baax na lool, waaye nag nangam lay wër. Maam Cheikh Ibra Fall nee na mu ne ma kon fanaanal, soo xëyee nga àggale li ngay wër. Nee na ma fanaan Badar. Nee na ca guddi ga fa lañ ma wax yoo ne ma ki ngay seet boo ci bëggee ne xam dara demal Taïba Dakar. Maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw Taïba Dakar. Taïba Dakar googee nag la mag ñi wax ne fa la Cheikh Ibrahima Fall nag daal di gisante Cheikh Adama Gueye ak Cheikh Makhtar Touré, ànd ak ñoom ñëw ci ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul fii ci Mbàkke Kajoor. Loolu nag mag ñi wax na ne jiitu na 20 fani koor, ndax Cheikh Ibra bi mu egsee ba ànd ak Cheikh Adama, maa ngi dégg ci làmmiñu Baye Cheikh Wade Ndiaye, moo ma wax ne ma doomi Baye Mor Ndiaye Sala ci njaareem, nee na ma Baye Ibrahima Thiam moo ko mas a wax ne ko maam Cheikh Ibrahima Fall toog na fii nañu bi may jub Mbàkke Kajoor ànd ak Cheikh Adama Gueye ak Cheikh Makhtar Touré. Nee na leeri Serigne Touba yi dafa def lu mel ne faari oto, nee na tàmp sama dënn di ma niital yoon wi. Nee na waaye de boobu nee na maa ngi dox ànd ak ñoom, nee na leer gi mel ne lu def ay faari oto, nee na tegu ci sama dënn bi, nee na di ma niital yoon wi. Maam Cheikh Ibrahima nee na bi may egsee fii ci Mbàkke Kajoor fii ñu taxaw tey, nee na Mbàkke Kajoor gépp àndoo di leer. Cheikh Ibrahima Fall nee na ci laa am sago su toll ne sëñ Adama dalal ma néeg daaraam, nee na ba jàll ma ci ku tedd ki. Moo tax Baye Abdou Ñang na ma maam Cheikh Ibrahima Fall daana wax ne doom su ma doon baag bu tàbb ci teena ñu lugat ko ba mu génn ndox ma tuuru goj ba daggu Cheikh Adama. Nee na nag moom la tegtaloo ngir ñëw fii ci Mbàkke Kajoor. Nee na bi nga xamante ni bii Cheikh Ibra nee na yegsi na, nee na ba sëñ Adama dalal ko, nee na daal di yëglu ku tedd ki, fekk mu dox yónneen bi ba noppi ci sëriñ bi. Sëriñ bee ko laaj na ko ndax dafa am koo àndal, mu ne ko waaw, mu ne ko indi ko. Ci la Cheikh Ibra door a gisanteeg ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba fii ci Mbàkke Kajoor. Loolee nag def na diir ci waxtaan wa nga xam ne mag ñi wax nañ ne Cheikh Ibra séqoon na ko sëriñ bi. Ndongali ana loo taxoon a jóg? Mu ne ko bëgg a yegg ci Yàlla. Mu ne ko bu ma xamoon fu Yàlla ne dama fekk fii ma toog. Cheikh Ibra ne ko damaa topp tànkam ba mu sof yow, soo ma génnelee tànk ma génn kër gi aw ma fa soxla kenn ku dul Yàlla. Waxante googee nag ñu doon waxante ngir la ko taxoon a jóg te ndigalal boroomam mu fas yéenee sóobu ca loolee, te lu tey lu yomb, ndax Yàlla du dëkk, Yàlla du nit ba nga naan dama caa bëgg a yegg. Waaye Cheikh Ibra lambatuwut sa sëñ Tuubaa xam na ne bëti xol la yor. Loolee tax nag ba mu defee diir siiw na lool ci ne 20 fani koor ci la ko daal di jox boppam fii ci Mbàkke Kajoor. Cheikh Ibra nag tàmbali liggéey bi. Dégg naa ci làmmiñu sëñ Baye Abdou Ñang, mu ne ma sama nijaay Cheikh Modou Fatma ma wax ca Touba Fall, keroog bi ñu dencee maam Saliou Fall ca Touba.
Sëñ Dame Abdourahmane Lo moo ko wax ne ko kaay ma wax la Cheikh Modou na sa baay Cheikh Ibra Fall tase woon sun daara ja keroog ba mu jébbaloo fii ci Mbàkke Kajoor fii ñu taxaw tey. Na ko maam Cheikh Ibra Fall kat ba mu jébbaloo daa féetewoo liggéey. Sëñ Dame Abdourahmane Lo nee na ku gis Cheikh Ibra Fall nee doom waxtu fajar nga koy gis, ndax su xëyee nee na day dem ci àll ba di liggéey. Maam Cheikh Ibra lu mu yendoo liggéey, nee sëñ Daam nee da koy roñ di ko indi, nee di ko roñ ci bëccëg ci guddi gi, nee na di ko indi ci guddi gi, nee na ba mu mat, nee na mu jël goj bi ak baag bi root ndaay yi, nee na su noppee mu tëral goj bi di bale ëtt bi. Sëñ Daam nee na waxtu fajar di fenk fa ngay séene Cheikh Ibra Fall, boo ko fa giseete suba la ci waxtu woowu. Loolu la ñu sëñ Moussa Ka doon wax yendoo liggéey fanaane root fii ci Mbàkke Kajoor, gaa yi nelaw ba naan xuréet balay ganaar naan kut kuréet moo fa xewal daawul doxi. Sëñ Daam Abdourahmane Lo nee na Cheikh Ibra Fall daal ba mu xasee jox boppam ku tedd ki, nee na wenn waxtu nga koy gis ma waxtu fajar, ndax lu mu yendoo liggéey ci bëccëgu guddi la koy indi. Su noppee nee na du nelaw de, nee na day topp guddi gi di root ndaa yi, nee na su noppee du nelaw de, nee na day jël bale gi, nee na di bale ëtt bi, nee na bay toll ci buntu kër gi, nee fajar di fenk fa ngay gisee Cheikh Ibra Fall, nee boo gisaatee suba la ci waxtu woowu. Kon lii la Cheikh Ibra Fall nekke woon fii ci Mbàkke Kajoor gannaaw bi nga xamante ni bi jox na boppam ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Waaye liggéey boobu nag li muy rëy rëy ak li muy yaatu yaatu ak pas-pas ba li muy rëy rëy rëy, Cheikh Ibra Fall a wax Baye Ibrahima Thiam ne ko doom ñetti at yii, seen ñetti at yii ngeen fi am, man samay ñetti at matut naa amoon naa pas-pasam lool nag, waaye doom samay ñetti at matut, waaye sama yéene nag moo doon ñetti at yooyu. Cheikh Ibra Fall nee na ma taxañ ci sama liggéey, waaye doom sama ñetti at matut. Cheikh Ibra sax daana ko def ab tënk ne ñetti at yi Damel Samba Law ba yilif Kajoor, doom ci laa liggéeyal sëñ Bamba, ci la ma sëñ Bamba wàcce. Daana waaye nag doom samay ñetti at matut, waaye nag moo doon sama pas-pas doom. Cheikh Ibrahima wax de, Baye Ibrahima Thiam la ko wax ne ko moo doon sama pas-pas de doom, waaye man samay ñetti at matut doom. Nee na ca fekk na lu jiitu loolee ca waxtaan mas naa toog di ko nettali, di ko wax moom Cheikh Ibra di ko wax lii, mais fi mu koy waxee ci njaareem ñu toog am ca ko ne tonn ca jotaay ba ne ko Fall man de am na bis ma ànd sama wayjur wu góor ñu jóge cib dëkk jëm cib dëkk, nee ñu séen la, nee na waaye booba booy dox da ngay curpi. Curpi mooy koolaa sa benn tànk mu yëkkati ko ca kaw samp benn bi di tëb, nga xam ne sa beneen tànk bi du laal suuf. Nee na ne ko Fall booba yaa ngay curpi, nee waaye boo tëbee ba dal da nga naan bing mbëng rëng ndëndëm xànjar mi laay laaj. Nee na man a sama baay kii lumu mu ne ma dofub yàlla. Nee na Seera Fall ne hee hee doom wax nga dëgg de, ah hee hee doom wax nga dëgg de, ah booba dañ maa tënk doom, ah wax nga dëgg doom booba dañ maa tënk. Daan naa mujj na sax loolu mënatuma ko damay raam. Kon ñetti at yi Cheikh Ibra Fall nee na ci biir ñetti at yi doom ci laa taxañ liggéey bi, loolu ñaari at ko lëf lay doon. Cheikh Ibra Fall nag diir bu gàtt la def ak sëriñ bi fii ci Mbàkke Kajoor, ñu dem Mbàkke Bawol. Biñ demee Mbàkke Bawol sëriñ bi nekk fa, Cheikh Ibra jóge foofu di ko liggéeyali ci àll ba, di dugg àllub Daaru Salaam, di dugg àllub Touba, ba ni sëriñ ba sañca Daaru Salaam daal di koy yeewi nag jox ko ngërëm ci 17 fan ci weeru gàmmu, daal di ko yebal Ndar. Maam Cheikh Ibra Fall nag dem Ndar, sëñ bi soppil ko aw liggéeyin nag, mu nekk nag ci diggante boobee nag, diggante Tasineer Gànjol, diggante Bopp Jaara mooy foofu, diggante Gendar, ba ñi ko njëkk a topp ci wuur bu njëkk ba foofee lañ ko toppee. Mën naa ci tudd sëñ Baye Ndiaye, mën naa ci tudd Cheikh Babacar Lo, mën naa ci tudd sëñ Modou Gueye Ñaay, mën naa ci tudd sëñ Mañ Ndiaye Ñaay, mën naa ci tudd sëñ Babacar Ndaw, mën naa ci tudd sëñ Babacar Seck, mën naa ci tudd Cheikh Atoumane Diop. Wuur bu njëkk ba nga xamante ne bii ñoo njëkk a topp maam Cheikh Ibrahima Fall ci diggante Ndar ak Tasineer Gànjool, foofee lañ ko toppee. Maam Cheikh Ibrahima Fall nag nekk fa ak mag ñi, dafa liggéeyal sëriñ bi ba sëriñ bi fekk ko Ndar, ba bàyyi ko Ndar dem ci tukki bi, Cheikh Ibra Fall des Ndar. Cheikh Ibra sanc ay tool ci Tasineer, lu ëpp ci njabootam ñu gënee fa jamono. Siiw na loolu ci sëriñ Falilou Fall fa la gënee jamono, sëriñ Ablaye Fall Ndar fa la gënee jamono, sëriñ Bassirou Fall Awa Jaxate fa la gënee jamono, sëriñ Ali Fall Mbawar fa la gënee jamono, sëriñ Modou Mbenda Fall fa la gënee jamono, sëriñ Assane Fall fa la gënee jamono. Lu ëpp ci njabootu Cheikh Ibra Fall gi diggante Ndar ak Tasineer lañ gënee jamono. Cheikh Ibra Fall nag ne ci liggéey boobee ba sëriñ bi ñibbisi 1902, wàcc fii ci porum Ndakaaru ba dem Daaru Marnaan di ko yeesalaat. Laataa muy dem Gànnaar, Cheikh Ibra Fall takka ndand ànd ak 21 yim njëkk a defar ci ay mag ñoo xam kenn ku ne sab santongi lay topp, ñu siyaar si sëñ Tuubaa fii ci Daaru Marnaan. Cheikh Ibra nag lu mës a liggéey yut ko sëriñ bi, waaye ci ñetti at yooyu nag Mu taxañ liggéey bi ba sëriñ bi yeewi ko nag. Bi mu demee Ndar nag, mag ñi ne dafa soppiwaat beneen liggéey. Kon nag li ñu jubloo nettali rek, xam naa du fi xaj, waaye pour wane ne daal dëkk bi dëkk boo am taarix la, boo xam ne fi la yoonu murid sosoo, fii la sëriñ bi nekkoon ak waajuram Maam Mor Anta Sali, fii la sëriñ bi njëkk a ànd ak mag ñi wuur bi ko njëkk a topp. Mën nañ ci tudd Cheikh Adama Gueye, Cheikh Ibra Sarr Njaañ, sëriñ Massamba Diop Sam, mag ñu baree baree bari fii lañ njëkk a topp sëriñ bi. Gannaaw bi sëriñ Mor Anta Sali yoree daara ji ñu nekkoon ci, gannaaw sëriñ Mor Anta Sali itam ñu ànd ak sëriñ bi ci liggéey bi ba sëriñ bi taxaw woote yoon wi. Cheikh Adama Gueye fii lañ ko denc. Taal boo gis muy tàkk ci yoon wi, fii lañ xamee matt mi ci Mbàkke Kajoor. Mbàkke Kajoor dëkk la boo xamante dëkk bu am histoire ci yoon wi, dëkk bu am taarix ci yoon wi, dëkk boo xamante ne bii li fi ne ci ay ngëneel kenn mënu koo nettali. Bis ni ki tey nag ñuy fàttaliku jàmbaar ja Cheikh Mouhamadul Amin Baara moom Serigne Touba Cheikhul Khadim, gane woon jamono ci Touba ci 1891. At mu jot ñu koy màggal di ko fàttaliku fii ci Mbàkke Kajoor. Jàmbaar jooju nga xam ne ku bëggoon maam Cheikh Ibrahima Fall la, jàmbaar jooju nga xam ne ku bëggoon maam Seydou Ndiaye la, ba tudde na ko doom muy soxna Say Baara mi nga xamante ni moo sëñ Abo Madiyaana bokk lépp. Kon Cheikh Mouhamadul Amin ku amoon cër ci Serigne Touba Cheikhul Khadim la, ku amoon cër ci Serigne Touba Cheikhul Khadim la. Mboolem ñu bokkaloon Serigne Touba xamoon nañ ko, xamoon nañ ab cëram te nanguloon nañ ko ko. Dama ci nettali benn xissa te wàcce sama kàddu. Sama maam ji jur sama ndey moo ma nettali na ma liggéey sëñ Fallou bu mujj ci jumaa ji. Sëñ Fallou ngi toog ci njigis bi, boobu ñu ngi defar sorol bi. Nee na bu nu ko Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër bi lañ toog, mun a maag bay innam sëy doomi sëñ Ibrahima sëye, ma soxna jumaa sëy mi wajuru sëñ Murtalaam sëñ Fallou bokk lépp, ak bay Cheikh Fall guy gi ak maam ma Ndiaye xarnu bi, ñee ñoo toog nee di waxtaan. Nee na maam ma di nettali ne borom kër gii de di Cheikh Abdoulaye Mbacke mas naa ñëw Mbacke Kajoor fekk si sëñ Baara. Keroog bi muy ñëw sëñ Abdou fax yàlla sol, nee sol ay dalli bot. Nee na bi ko mag ñi séenee ah sëñ Abdou de daal di koy nuyu ci penc mi, mu laaj sëñ Baara, ñu ne ko mi ngi ci biir. Nee na mu daal di dugg ci biir, sëñ bi dalal ko. Nee def nañ ab diir, waaye nee na bi ñuy génn ñoo jiitlante ñëw ba ci penc mi. Nee sëñ Baara ah nañ ma jëlal fas yi ma dénkoon diw rek dëy yi, nañ ko ma ko jëlal yi. Nee ñu indi ko, mu ne nañ ko ko takkal bam te jiñ ko ba mu sori. Nee na keroog la ñu wax nañu Abdou Aziz mi bàyyam boobu laa ko tudde, mu sëñ Abdou Aziz Baara. Abdou Aziz mi bàyyam boobu laa ko tuddee. Nee na bi ñu gungee sëñ Abdou ba mu sori, nee bi ñu dikkee ñi ngi fekk sëñ Baara toog jublu penku. Nee ñi ngi dégg ci kàddoom Cheikh Mouhamadou Lamine muy wax ne waaw saa borom du xëyal wenn wali du ma gontoo man Baara, waaw saa borom du xëyal wenn wali du ma gontoo, te tool bu may liggéeyal saa borom ku yàlla bi ni ñu faa jaar daana te du wàllu yu njëkk du wàllu yu mujj, waaye saa bu ma nee yurub ca biir tool bëgg liggéeyal saa borom rek dëyi dinaa gis cumbukaay lay lay ci ngelaw su ma dee muy Abdou mi rek. Waaw Abdou mi jaaxal na ma rek dëyi, saa borom du xëyal wenn wali du ma gonto, waaye Abdou mi jaaxal na ma rek dëyi. Nii lii lay wax rek di ko baamtu. Waaw saa bu ma nee yulub ca biir tool ba ma liggéeyal saa borom rek dëyi dinaa gis cummikaay luy lay lay ci ngelaw su ma dee muy Abdou mi rek. Waaw daal di téen naa saa borom du xëyal wenn wali du ma gonto man bara, waaye Abdou mi jaaxal na ma rek dëyi. Ne loolu rek lay wax. Kon nag cër boobee mu seqoon ak njabootu sëriñ bi, kenn ku ne xamoon nga ab cëram ci Cheikh ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba. Ma sant ci sama borom nag man, ndax sama waajur wu góor wi ma jur te bàyyi Cheikh Ndaway baayam Cheikh Mouhamadou Lamine Baara la ko dippe, muy sëriñ Baara Ndaw. Moo tax tey nag bis bi buñ dikkee Mbàkke Kajoor di fàttaliku gan ak jamono Cheikh Mouhamadou Lamine Baara, ñëw fii ci Njigis Bamba nga xam ne fii la maam Cheikh Ibrahima Fall jébbaloo, sëriñ bi nangul ko, te sëñ Mor Aminta Fall la ñu waxoon ne Cheikh Ibrahima Fall bañ ko nangulee leen nangul ñëpp, buñ ko nangul du nangul kenn. Kon fii ñu nangule maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu taxaw fi di fi waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall ak taarix bi fi xewoon, di fi waxtaane Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Kon loolu tawfeex la ci nun, tawfeex la ci képp ku jàkkaarloo ak nun. Kon noo ngi ñaan ci yàlla sunu borom ci barke bis bu màgg bii, barke bis bii ñuy fàttaliku Cheikh Mouhamadou Lamine, barke barab bu sell bii nga xam ne pas-pas bu rëy buñ jaayante woon ak sëriñ bi moo fi moom lañ fi feddali. Yàlla na yàlla yokki leeri sëriñ Babacar Mbow mi nga xam ne ku gis taax mu rëy mii ak taax mu sell mii ak liggéey bu kaye bii xam na moo ko fi def, te tey jëmmam jàng ne ci kanamu barab bi ñu denc liggéey nag ba wàcc ñu denc la ci sa biir jëf. Kon gàcce gàcce ngaalaama Cheikh Babacar Mbow, waaye yàggal fi njabootu boppam gi itam, tàmbale ko ci sëñ Cheikhouna mi nga xam ne moo ci mag, ba ci sunu yaay Aïcha ak mboolem seeni rakk, ñoom ñëpp ñi ngi ñaan sama borom bàyyi leen fi bu baax a baax. Mboolem ku ñuy seetaan nag ñoo ngi ñaan yàlla sama borom ci barke Mbàkke Kajoor gi ñu ngi la ciy fasaaleel lépp luy sëg bëgg yàlla na ko sama borom def. Assane ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di ziar mboolem Waa Kawsara Info ci liggéey bu am solo bi nga xam ni yéen a ngi koy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax boobu ba léegi yaa nga woon lagan ci liggéey ba, waaye da ngaa topp guddi gi ñëw, fekkoon nga sax may dallu, waaye da ngaa maa yee. Ku xam dégg kàddu gi sax xam ne maa ngi woon ci ay nelaw, waaye nag lëg ku ko sànni cib lay defar nga affaire am. Te itam nelawi guddi moom Sëñ Blaat nee woon na gannaaw Sëñ Tuubaa lañ ko xam. Waaw, nee na nelawi guddi Sëñ Blaat nee na gannaaw Sëñ Tuubaa lañ ko xam. Maam Cheikh Ibra Fall fekk na ñuy nelaw guddi gàmmu, mu di leen wéq ak tànkam bañ jóg. Baye Njege Juuf moom tuubaatul ca la bokk. Cheikh Ibra Fall ne ah doom, jug leen liggéeyal Sëñ Bamba te bàyyi nelaw yi. Xanaa xamu leen ne nelaw jër ta bëgg doom, ku ko bëgg bés dana jot da nga nelaw ba doyal. Daan na sun maam Aadama mi njëkk a faatu ngi tëdd ba léegi te kenn yeewu ko. Kon nag moo tax ba nga ñu fekkee ñuy nelaw nga daal di ñuy fëgg ñu ne ay ci kon ñu dem ci liggéey bi te xam ne lii tax Cheikh Ibra bàyyi nu fi. Kon jaa ngeen jëf, di leen jaajëfal baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Fall Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Bur Yàlla, la ilaha illallah, Fall, la ilaha illallah, Fall Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Fall Fall, la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall Info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall Info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.